Sant suñu borom bu baax bi mu ñu mayee ñu amaat occasion daje fi tey nag, ñu ñëw ci gouvernance Thiès pour ñëw ànd ak monsieur le gouverneur ci li nga xam ni ñun ñëpp moom lañ xam, mooy xeex bi nga xam ni mooy xeexu mbas mi nga xam ni moo wàcc ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp. Fii ci région de Thiès, ñu gis liggéey bi rafet bi nga xam ni gouverneur mu ngi koy coordonné ci comité régional de lutte contre les épidémies. Donc ñu ko ciy ndokkeel bu baax, mais également ñëw fi tey di ko wan ni encore une fois conseil départemental mu ngi ci wetam, mu ngi ci wetu comité régional bi, comme niñ ko doon defee ak monsieur le préfet, pour jàppale pouvoir public yi, autorités yi, ci xeex bi nga xam ni moo occupé àdduna bi yëpp, muy xeex bi ñuy war a xeex la Covid 19. Tey ñun ci département bi mobiliser nañu ay moyens. Waxoon na naa ko fii, conseil départemental mobilisé woon na 45 millions pour jàppale surtout lu jëm ci renforcer matériel protection wu personnel de santé bi, ndax ñun ñëpp xam nañ ni personnel de santé bi ñoo nekk au premier plan, ñooy xeex xeex bi, ñoo gën a exposé. Te tey dégg nañ ñun ñëpp ni am na plus de 200 même agents de santé qui sont infectés. Loolu lépp day wane rek ni lu ñu leen jàppale doyul. Kon ñun lii ñu def nii donc day wane rek ñun ñu ngi ci wetu pouvoir public yi, ne ci wetu gouverneur, ne ci wetu préfet, pour jàppale encore le personnel de santé. Jàppale personnel de santé bi mooy jàppale population yi, ndax soo leen protéger, dinañ seen xel dina dal, dinañ mën a liggéey, di nga protéger population. Kon lii dafa ñëw rek pour renforcer. Yàlla dogal na, monsieur le gouverneur, jàpp nañu ni li jëm ci protection yi am na à peu près 1000 combinaisons yoo xam ni mooy yi ñuy sol di protéger wu pour def liggéey prélèvement yi, mais di faj, yoo xam ni li jënd nañ ko. Mais également jënd nañ ay bottes yu muy àndal, jënd nañ visière yeeg, jënd nañ lépp. Mais également jënd nañu ñaari machine à laver yoo xam ni waa hôpital régional, centre de traitement bi, ñoo xalaatoon ni suñ ko amoon dina leen gën a jàppale ci seen liggéey. Loolu aussi Yàlla dogal na yemb na, am na ñaari machines yoo xam ne jënd nañ ko. Vidéo surveillance yeeg yëpp jënd nañ ko, donc dinañ ko installer hôpital régional vraiment pour le centre de traitement. Mais également liggéey nañu ak les médecins chefs de district pour que chaque district tey ñu jàppale ko aussi également ci matériel de protection, mais également faire en sorte que chaque poste de santé ñu mën ko renforcer ci matériel de protection, mooy ay wutal ko ay gel, wutal ko assez de gants. Wut nañu également 15 000 gants chirurgicaux donc pour les trois districts ak l'hôpital régional. Mais également wut nañu 1000 masques FFP2 yi nga xam ni ñi nga xam ne ñooy traité wala di prélève moom la ñuy sol, ndax moo gën a ëpp protection. Loolu lépp suñ ko defee, monsieur le gouverneur, c'est pour jàppale leen ci xeex bi ngeen xam ni Sénégal ñëpp koy xeex, mais yeneen ne ci kanam au niveau de la région. Ñu gis liggéey bu am solo bi ngeen di def, ñun ñëw renforcer pour renforcer liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci biir région. En tout cas di li ci des mooy ñu ñaan suñu borom moo ma am saafara ci lii, ndax lii weesu na mbiru nit. Kon Yàlla rek ci moom lay jóge, ci moom la mun a ñaan mu indi ci saafara ak jàmm, mais également mu yemale ko fi ci Sénégal ak ci Thiès yëpp. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, donc protéger ñu ci. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi am mbégte tey trop di wax ci turu ñi jiite kër docteur yi ak ñi liggéey ci kër docteur yi ci li nga xamante ni conseil départemental def na ko tey. Te dugguleet dëgg Yàlla, conseil départemental ànd na ak district sanitaire yi, ànd ak hôpital régional, balaa sax mbas mi di ñëw, du ñu jàppale lu bare ci suqali wërgu yaramu askan. Yaakaar naa tey mooy ñaareel bi yoon bu may fekkee ndaje bu mel ni mu jël ay jumtuwaay ak matuwaay yu am solo jox ko district sanitaire yi ak hôpital régional. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Lii dafa am solo trop parce que dafa tombeek yëf yi gën a takkarnaase, ñu gën a soxla ay jumtuwaay, gën a soxla jàppandi, ñu wuyu si ñi ci woote bi ñu daan def saa yu ñuy dajee, ne leen nañ ñu gunge, nañ ñu jàppale, nañ ñu ànd ak ñun pour ñu xeex mbas mi. Tey ñu ñëw indi matériel de protection, ay masques chirurgicaux, ay masques FFP2, ay équipement, ay surbottes, ay bottes ak gel hydroalcoolique ak lépp li nga xamante ne jumtuwaay la boo xamante ni acteurs de santé yi dañ koy soxla pour jàmmarloog as jàngoro ji. Te li tax mu gën a am solo fi ñu toll nii, yëf yi bari na ba ñu ngi dëgmal li ñuy wax prise en charge à domicile. Am na ñoo xamante ni dinañ am jàngoro bi, seen kër lañ leen di fekk di leen toppatoo. Donc loolu dafa laaj ay matuwaay ak jumtuwaay yu am solo. Ngeen ñëw tey indi matuwaay yi ak jumtuwaay yi pour accompagner acteurs de santé yi. Ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant bu baax a baax. Xam ne yéen a ngi doxal la ngeen war a def en tant que conseil départemental. Xam ngeen ne santé compétence transférée la.
Te yéen a ngi doxal compétence boobu bu baax a baax. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax, di ñaax askan wi rek ne leen mbas maa ngi fi di gën a yokku, nañu gën a farlu, gën a taxaw, nekk kenn nit pour xeex ko, jële ko fi. Bés bu nekk ñuy gis ñi ci dee muy yokku, mag ñaa ngi dem, xale yi également ñu bare ñu ngi am jàngoro ji. Dem nañu ba léegi ñu ngi wax ñuy jël en charge, maanaam toppatoo nit ñi nga xam ne dañoo am doomu jàngoro bi te taxul ñu mu sonal leen wala yëguñ dara seen yaram, ñu bàyyi leen seen kër. Kon ngeen xam ne jàngoro bi yegg na foo xamante ni dañu war a gën a góorgóorlu, rawatina ci li ñuy wax geste barrière, ñu faral di takk masque yi, mu nekk obligation, parce que da ngay génn ci dëkk bi, yenn saa yi sax da ngay yéemu gis ñoo xamante ni du ñu takk masque, nekk ci mbooloo. Il faut que ñu respecter distance physique, daje yi nga xamante ni amul njariñ ñu bàyyi ko, di faral di raxasu bu baax a baax. Loolu rek moo ko fi mën a jëlee, parce que gisaguñu garab bu nga xamante ni da nga koy naan mu wér tey wala suba, amagul. Ñàkk aussi amagul. Donc li fi nekkagum mooy moyen de prévention yooyu. Donc ñu ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu ci loolu. Bu ko defee, acteur de santé yi góorgóorlu ci cas yi nga xamante ne ay cas grave lañ, fexe ba ñu bañ a loru. Donc suñ ko defee rek, jàpp nañu ne fileeki fan war nañ fee mën a jëlee mbas. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant encore une fois. Jërë ngeen jëf, merci.
Président conseil départemental moom mi indil don yi tey, di nuyu préfet, di nuyu direction chef de région, di nuyu ñu fi teew yëpp, di wax sama mbégte ànd ak yéen ci cérémonie bi tey, di am yaakaar que dinañ amaat cérémonie yu mel nii yu bëree bëri ci région bi, waaw, ci département yëpp, ci commune yëpp, ñu def cérémonie yu mel nii, di mettre don yu mel nii, parce que dañ ne xeex bi, il faut que ñun ñëpp ñu sóoboo si. Bu ñu nee guerre, xare du rek soldat yi dem si sax front ba, mais réew mi mooy nekk si xare. D'ailleurs, ku la ëpp puissance économique, généralement bu guerre amee moom mooy gagné. Donc il faut que ñun ñëpp ñu mën a mobiliser pour loolu. Donc état bi mobiliser na ay moyens, mais il faut que collectivité territoriale tamit mobiliser seen moyens à côté de l' état. Beneen communauté tamit wala beneen groupe wala beneen personne bu mën a mobiliser ay moyens tamit, ñu ngi ko si xaar mu indi ay moyens pour ñu mën a bokk ñu ñëpp xeex xeex bi. Ma ne li ma bégloo si mbir mi mooy que indi nañu ay surtout moyens yoo xam ne dinañ mën a aar suñu soldats yi. Tey mel na ni soldat buy dem guerre, nga jox ko ay bottes, jox ko ay tenue militaire am, jox ko casque am, jox ko lépp, jox ko fetal ba muy xeexee pour mun a protéger boppam. Je pense que loolu yëpp jox nañ ko tey suñu soldats yi. Suñu soldats yi nag fii mooy personnel de santé bi. Bu doon guerre comme guerre bi ñu xam, ay militaire lay doon, mais tey fii ay médecins lay doon, ay sage-femme, ay infirmiers, ñoom ñooy dem si toolu xare bi. Donc pour ñu protéger leen. Tey li conseil départemental indi mooy matériel boo xam ne dina permettre ñu protéger soldats yooyu. Donc ñu ko si gërëm bu baax a baax. Di am comme yaakaar ne, comme ni nga ko waxee sànq rek, dinañ continuer action yu mel nii et que ñeneen ku leen gis tamit dina inscrire si lu mel noonu, def comme ñoom. Li ma bëgg a wax nag, peut-être jeexalee ko, et je pense que docteur revenu na si sànq, mooy xeex bi bàyyiwuñ ko ndax feebar baa ngi fi, et en particulier feebar bi mu ngi si biir région bi, mu ngi si biir région bi. Bëri nañu ay cas. Souvent peut-être du cas communautaire moo tax du ngeen ko dégg si rajo bi, mais am na ay cas contact yoo xam ne am nañ si te xaw na bëri, xaw na takku. Donc feebar bi mu ngi si biir région bi, foog ñu mën a xeex ba génn ko région bi, génn ko Sénégal, génn ko Afrique, génn ko si monde bi. Li ko mën a mayee nag mooy tereetuñ, xëy na dañ doon tere, tëjutuñ marché yi, xëy na tëjutuñ place publique yi, xëy na tereetuñ ku jàng wala ku dem juma, xëy na waaw, mais ba tey bëgg nañu nit ko taxawaay ba mu amoon mu mun ko na taxaw ci conscience. Nit ñi gën a laaj léegi nit ñi ñu taxaw seen taxawaay. Ku amul soxla marché, jarul nga fay dem. Ku am waxuñ tey ne ngénte yi commencé waat, waxuñ ne dëj yi commencé waat. Ku mën a am ngénte, ngénte ko su mu gën a simple moo gën. Ku am dëj, dëj ko nu mu gën a simple moo gën, pour bañ a am rassemblement yi xam ne ñu ko doon am. Ñu ko ne di raxasu bu set, soit gel hydroalcoolique bi wala saabu bi mu raxasoo. Ñu ko ne takk ay masque, yeneen mesures barrières yi ñu war a def yëpp mun ko jël. Je pense que bu ñu defee loolu, bu yàggee rek virus bi dina fi génn, ndax virus bi nañ ko wax rek amul tànk di dox. Ah, li mu mën mooy même wax nii sax du comme bu virus buy dugg si air bi di dem. Il faut que vraiment nga jegewoo ko moom wala ngeen yàgg ensemble si benn pièce pour mun nga kii, ou bien alors si loxo nit ñi. En tout cas daanaka mën naa si nit ki lay tax nit kee koy transporter. Bu ñu fexee nag bu chaîne de transmission boobu ñu dagg ko rek, yaakaar naa ne virus bi dina arrêté. Kon nag ñu leen vraiment wax sàkku si yéen ku nekk nga jàpp ne léegi yow yaa soldat bi nekk en première ligne, war a xeex jàppale nit ñi ba ñu génn fi jàngoro.